Alhamdulillah allazi amara ibadahu bis sabr wasalaamaani ala habibina Muhammad Sayyidil basar wa ala alihi wa ashaabihi uli sabri ala alqadr. Amma baad, mbokk yi, ñëwaat nañ ak yéen ci mbaaxu Yàlla ak ndimbalam ci njàngat bindi dërsu yi weeru koor. Nañ ko daan baaxoo ak yéen, nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama mooy ki utal koor ay tur, wane ne koor dafa ñëw pour jàngale, wane ne dañoo dugg formation pour pratiquer, pour jëfe, pour duñu suñu ngëm. Ci loolu tey ñu ñëw ci bindu tey bi ci wàllu ne koor weeru muñ la. Yonent bi alayhi salaatullahi wa salaamuhu wax na ko ci xadis bu wér boo xam ne imaamu Ahmad moo ko génne. Yonent mu ne sawmu sahri sabr wa salaasati ayaamin kulli shahr siyaamu dahri kulli, axrajahu Ahmad. Yonent mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne or weeru muñ. Gis nga de, foofu mi ngi ko wooyee weeru muñ, shahru sabr. Tofal ci 3 fan ci weer wu nekk. Mu ne tuyaaba jooju soo ko boolee ni ko Yàlla waxee mooy tolloog or at mi lëmm. Kon ci loolu ci lañ génnee ci turu sawmu shahri sabr, muy weeru muñ. Kon koor dafa ñu jàngal muñ. Te boo seetloo sax koor, li ëpp ci koor lépp, sorne bi yëpp mën nga ne muñ la. Moo tax muñ nekk jaamu Yàlla bu màgg, bu foor. Ci ngay amee Yàlla, ci ngay amee sa dignité, sa bopp, ci ngay amee tey, ci ngay amee ëllëg bu jekk ci àdduna ak al axira. Moo tax mbokk yi, muñ munta ñàkk, muñ munta ñàkk. Moo tax bu ñu demee ci alquran fekk Yàlla mi ngi traité, mi ngi répété, mi ngi baamu baatu muñ ci 90 barab ci alquran, di ñuy wan solo si muñ. Ci loolu wane ne muñ mbiram gëm Yàlla la. Gëm Yàlla bi ñu Yàlla wooyee pour ñu woor, teg ñu koor, dañoo am relation ba tey ak koor. Mooy ne Yàlla woo nañu ci alquran ci wooteem yooyu mu woo ñi gëm, ne nañ fexe muñ ak muñalante. Yaa ayyuha allazina amanu isbiru wasaabiru wa rabitu wattaqullaha laallakum tuflixuun. Yéen ñi gëm, way gëm ñi, isbiru, na ngeen muñ, takku takkaayu muñ, wa saabiru, te na ngeen di muñalante. Kon jikko la joo xam ne danga koy def pour sa bopp, def ko ngir ñi nga séqat. Moo tax mu ne isbiru wa saabiru. Kon sabru la ak musaabara. Moo tax muñ, mbokk yi, bu ñëwee ci baat bi pour dégg baat bi ci luxa arab yi ak ci maanaa, as sabru mooy xabsu nafs ci an ak ala ak ala, si ñetti xeeti muñ yi. Maanaam xabsu al adha fi qalbik fi baatin, xabs boo xamee ne aqibatuhu ni'ma la, mooy denc sa xol bi, takk sa xol bi, takk ko, muñ lor googu noonu, téye ko ngir ëllëg mu nekk tuyaabu, ëllëg mu nekk njariñ, ëllëg mu nekk siggi, ëllëg mu nekk ndam. Kooku mooy as-sabr boo bëggee tekki baat bi.
Ko defee beneen bi mooy ne muñ nag munta ñàkk ci jaamu Yàlla gi, munta ñàkk ci dund bi. Ñàkk mën a ñàkk moo tax Yàlla nañu bu ngeen bëggee dimbandiku yéen ñi gëm, bokk na ci éléments yi pour am ndimbal ci dund bi, ci jaamu Yàlla, ci tey ak ëllëg, foo nga jàpp ci muñ. Wastainu bis sabri wassalaat wa innaha la kabiratun illa ala alxaasiin. Mu ne waaye neexul nag, neexul, dafa dis de. Sàmmonte julli ci waxtoom ya ak meloom ya, muñ te Yàlla tax, muñ rek yombut. Wastainu bis sabr wassalaat. Kon moo tax mooy dimbandiku bi, ku bëgg am àgg fa Yàlla, ku bëgg am Yàlla, ku bëgg tey ëllëg nga réussir, ku bëgg am texe, ku bëgg, ku bëgg, ku bëgg, ku bëgg ba mu jeex, faw nga muñ. Moo tax olof mu ne ku muñ muuñ, denc nga méttit, supporté ko, yenn ko te Yàlla tax, ëllëg nga muuñ, bu génnee rek nekk résultat. Kon mbokk yi, wane na ci dund bi la bokk, munta ñàkk, moo tax nga réussir, moo tax nga gagné. Yàlla wàcce na aw saar ci alquran, tudde ko suuratul ASR. Imaamu Shafii ne na moom rek bu wàccoon ci alquran doy na sëkk jaam yi. Foofu Yàlla nga fay wax ne wal ASR inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Ngo ñeenti yëf moo tax ñu mucc, sowe, bañ a perte, Yàlla wax na ko. Ñeenteel ba nag mooy at tawaasi bis sabr, muy muñ. Kon su boobaa nag mbokk yi, ñu war a xam nag ne léegi dund munta neex, munta jekk, munta rafet lu may danga muñ. Waxoon naa ci gannaaw ne ko muñ ñetti façon la: sabru ala wa sabru an wa sabru ala ay. Muñ, muñ takk sa bakkan gàkko ci topp Yàlla, nangu supporter coono topp Yàlla. Topp Yàlla neexut, ku ne xam ne ne koor neexut, bëccëg gi yëpp gis lekk lekkoo, gis naan naanoo, ak yu neex yëpp ñu aaye la ko. Kon dangaa muñ, dangaa téye sa bakkan. Te kon muñ ci topp Yàlla. Beneen bi mooy as-sabru an, muñ téye sa bakkan bi, garde ko, dominer ko, man ko ba romb mooy Yàlla yi, as-sabru an. Beneen bi ne mooy bi mujj mooy as-sabru ala al aqdaar, mooy muñ tamit dékku, dégg nga, ndogali Yàlla yi, nangu ko, xam ne lu am rek Yàlla, nga nangu ko. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Lépp Yàlla ko, lépp ci Yàlla bi. Yàlla nga ne nag kon daal muñ mooy solution bi, muñ mooy lépp. Kon suñ muñee moo gën si ñun. Wala in sabartum, wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin. Ñu ñëwoon tëj ko nag léegi ci njariñu muñ ak conséquences yi nekk ci ñàkk mën a muñ. Njariñu muñ ak lor yi nekk ci ñàkk mën a muñ ci société bi. Gis nga mbokk yi, muñ moo tax nga am Yàlla, muy njariñ li. Njariñu muñ mooy am sa borom bi, topp sa borom mu gërëm la, nga am ëllëg aljanna. Benn ko muñ mooy tax nga mën a dund ak raaxatul baal, xel mu dal, nga am jàmm. Muñ, mais soo muñu da ngay sonn. Beneen bi ci njariñu muñ mooy tax nga am ndam. Foo dégg ndam, diw am na ndam, diw siggi na, diw réussir na, muñ moo ko jox, dafa jaar si yoonu muñ. Te yonent yi bi ndamal Yàlla di ñëwat, dañoo muñ ba sonn. Nit Yàlla yi bi ñu amal ndam, dañoo muñ muñ ba sonn. Balaa muy neex da njëkk a naqari. Moo tax muñ ci lañu amee ndam.
Ci la ñu amee, ci ngay siggee, ci ngay réussir ba loo am rek ci Yàlla. Yoon wi mooy dangaa nangoo muñ, di muñ, di muñ ba Yàlla ñëw. Xataa njàng sax da ngay muñ, waaw, coono la, ñàkk nelaw, dox bi, jàng mi, lu ne nga jànkonte ak moom ba Yàlla ñëw, tey nga nekk dara, Yàlla barkeelal la. Kon ci gàttal la, ndam ak siggi ak victoire ak ba mu jeex, yooyu yëpp yoonam mooy muñ. Ñàkk muñ nag li mu waral société bi mooy ñàkk muñ musiba la. Ñàkk muñ day waral yàkkamti, te yonent waxoon na ne at ta'anni min arrahman wal ajalatu min asheytaan. Yàkkamti cërëb seytaane la. Ku munta muñ da nga yàkkamti, te yàkkamti yàqule. Te yàq-yàq yu bari ci àdduna bi, ndey ji mooy ñàkk mën a muñ, mu jur yàkkamti, yàkkamti ñëw indi yàqu, yàkkamti ñëw indi yàq. Waaw. Beneen bi ci loraangaay ñàkk mën a muñ bokk na ci mooy réccu. Bépp rëcc boo gis ñàkk mën a muñ la. Waaw, yàkkamti ut na warta utee, yàkkamti def la warta def, yàkkamti ba mu jeex. Arab nee na tajuul xurra wala taakulu sadyayha. As gor su jigéen dana xiif lool, mais du tax mu dagg ay weenam di ko saaf di lekk. Olof nee na mar bu mu tax a naan potit, bu robinet ubbee rek nga rus. Kon foo fekk rus, gàcc, yàkkamti moo ko waral. Yàkkamti lu ko waral ñàkk mën a muñ. Foo fekk ñàkk am compétence, jàng moo xam ne da nga yàkkamti ko soriwoo, njàng moo xam ne bënnut, ñàkk mën a muñ la, topp njàng ma. Métier moo xam ne mokkut, amul si itqaan, ñàkk mën a muñ la, patienté, muñ. Moo tax boo xoolee nit ñi dañuy yàkkamti léegi, moo tax si bëri ñaar na ma waroon demee du ko demee. Fi ñu tëjee ne mooy bokk na si loraangaay ñàkk mën a muñ yi ñu jural mooy relation yu yàqu. Moo tax Yàlla waxoon na ne isbiru wa saabiru, wa saabiru jooju noonu dañ koo manqué. Soo ko manqué rek moo indi relation yu yàqu diggante waajur ak doom, diggante dëkkandoor, diggante mbokk, diggante jëkkër ak jabar, diggante, diggante, diggante. Ndax faw relation yi ànd yi muñalante ci la bokk, muñalante. Ma am lu ma la muñal, nga am lu ma muñal, ñu nangu suñu manki manki, nangu li nga xam ne moom lañ baaxale, ñu ànd ci gëmmu ci leenee. Mais yàkkamti tax na tey fi mu toll nii, yàkkamti tax na tey fi mu toll nii doo mën a muñ. Lu gaar rek ci erreur rek nga gaaw faxas, nga gaaw kaas, ngeen gaaw daje, relation yu yàqu. Kon ci gàttal lii lañ indi woon ci wàllu tey darsu Ramadan bi ci wàllu as-sabr. Allahumma alhimna as-sabra wa ja'alna min as-sabirin. Allahumma fahimna maani al-Quran wa asrara siyam Ramadan wa ja'alna min al-muttabiqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.